Tey war na ko ci mën a baaxee jaam Yàlla yi. Bu ko defee nag, noonu la ñuy fas yéene ànd ak yéen lépp rek, tënku tamit si yéwénal jaam Yàlla yi rek, te it sàkku ngërëmal Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ko defee rek, dañuy jox Muxaddam Ababacar Laye Bass mu nuyoog jaam Yàlla yi, daal di sóobu si liggéey bi. Kon Muxaddam, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa na'uuzu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlilillahu fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Kon fa tabarakallahu, mbokku jullit yi ñuy déglu, gannaaw ba nu ubbee sunu kàddu ci turu Yàlla, ñu ngi koy ñaan moom Yàlla mu musal ñu ci yàqkat bu mag bi. Fa tabarakallahu, di ko sant moom sunu boroom, cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di ñaan jàmm ak xéewal ak mucc, Yàlla na nekk ci sangu-sang yi, Seydina Muhammad. Yàlla na ko Yàlla def ci njabootam gu tedd ga, Yàlla na ko Yàlla def ci saabaam yu tedd ya, Yàlla na ko Yàlla def ci anbiyaullah yi ak mursalina ya ko jiitu, Yàlla na ko Yàlla def ci bépp jullit. Tabarakallahu, ñi ngi yëkki kàddu yi ziyaara ak kàddu yi ndokkeel, di ko jëmale ci kilifa diine yi, waaye it di ko jëmale it ci mbooleem jullit ñi. Waaye fa tabarakallahu, ñu ciy jiital Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruullah alayhi salaatu wassalaam. Liñ koy faral di waxee, moom sang bu tedd boobu day, bu nu ko ziyaara, ziyaar na nu bépp kilifa diine, ndax moom la Yàlla dogal mu toogal fi rasulillahi ci kaw suuf, sallallahu alayhi wa sallam. Bu nu ko ziyaare it, ziyaar na nu njabootu Baay Laay gu tedd ga yépp, fa tabarakallahu, ndax moom la Yàlla jiital tey si tey ci njaboot gi. Yal na ko Yàlla dolli wér, yal na ko fi Yàlla dolli yàggal, te it Yàlla dolli ko nooteel ak mbooleem ku mu jaboote. Kon fa tabarakallahu, ñuy nuyu mbooleem jullit yépp, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci xew-xew bu mag bi nga xam ni ci lañu jóge, muy wooteb sëng bu tedd booba, Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Muy bés ba nga xam ni ci la taxawoon woo jullit ñi, ne leen: ajibu daa'iyallahi yaa maxshar al insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum. Waaye ba mu woowee jullit ñi, dafa am lu mu leen jox moom Seydina Limaamu, ndax dafa indi ay jàngale yu sell. Ba mu ñëwee, jàngale yooyu moom la jox jaam Yàlla yi. Mu indi jaamu Yàlla gu sell. Jaamu Yàlla gu sell googu, ba mu ñëwee it, fa la teg jaam Yàlla yi ngir ñu jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale. Fa tabarakallahu, kon ñi ngi ci ndokkeel jullit ñépp, ndax bés boobu jullit ñépp ko moom, ndax Seydina Limaamul Mahdi yu mbindeef yépp la woo, nit ak jinne. Damay faral di wax ne Laayeen yi mooy ñi am wërsëg, Yàlla jagleel leen ñu ñëw wuy si woote ba. Waaye woote ba, ku wuy si ku wuy siwul, na nga xamante ni Seydina Limaamu woo na la ci yoonu mucc, Seydina Limaamu woo na la ci sellal, Seydina Limaamu woo na la ci mbaax. Yàlla dogal it mu indi mbaax goo xam ni moo gën a kawe mbaax yépp. Kon fa tabarakallahu, woote boobu ñépp a ko moom, ndax ñépp la woo. Ñuy nuyu nag sunu mbokk yu tedd yi nga xam ni tey ñoom la ñu seqal plateau bi. Tabarakallahu, ka ca jiitu di El Hadj Seydina Issa Laye Diop. Moom nag kenn du ko présenté ci diine ji, ndax ñëpp xam nañu taxawaayam, ni ko oustaz Seynou waxee léegi. Fa tabarakallahu, Yàlla dafa dogal mu àndoon ak mag ñi, ku yàgg ànd ak Seydi Abdoulahi la ci jihaat yi nga xam ni def na ko ci goxu réew mi yépp. Tabarakallahu, kon yal na Yàlla yàggal taxawaayam. Ñuy nuyu it al oustaz Seynou Laye. Al oustaz Seynou Laye it ñu koy sant bu baax ci ay taxawaayam, Fa tabaarakallaahu, ci goxu Jandeer yépp mu am fa taxawaay bu am solo, di fa jàngale alquran, di fa jàngale diine, di fa jàngale it fa tabaarakallaahu ak mbaax ak yar. Kon oustaz it ñu ngi lay ñaanal sa taxawaay, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Kon bu ñu dellu si waatee ci tomb bi nga xam ne moom nga ubbi tey, mu nekkoon ba tey temu appel bi, tey ci la ñu bëgg a waxtaan, jukki ci lenn ci njàngale yooyu, ndax oustaz tem boo indi rek Seydina Limaamu junj na ko ci xutba yi. Moo tax xutba yi géej la goo xamante ni fa tabarakallahu géej gu yaatu la. Moo tax kon bu fekkente ni dañoo indi ci appel bi ñu ne jàngoroy jamono naka la ko Seydina Limaamu saafara, ñu tànn ci ñaari tomb, ba ca njëkk muy wàllu yar, ba ca tegu muy wàllu wareef. Fa tabarakallahu, yar boo ko déggee mooy tarbiya. Doomu aadama bi fa tabarakallahu yar moo koy def mu amuk nite. Moo tax Seydina Limaamul Mahdi ba mu indee, boo xoolee base enseignement am dafa nekk ak yar. Tarbiya googu nag la Seydina Limaamu indil, daf lay def dëgg-dëgg nit ba fépp foo mënti dem ñu naw la ngir say jikko, naw la ci say jëf, naw la ci sa nekkin. Def la it dëgg-dëgg jullit ba fépp foo dem ku la gis xam ni kii jullit àqan la fa tabarakallahu. Moo tax may faral di wax ne le Layen, c'est le musulman par excellence. Layen mooy jullit bi nga xam ni moo làmboo jikko yu tedd yi nga xamante ni nii moom la diine islaam jàngale. Seydina Limaamu nag fa tabarakallahu waa këram fes ci. Dañuy fàttaliku ci jamono.